1887, ñëw indi ko ci kër gi. Ci kaw loolu mu yombalit Cheikh El Hadj Malick ci deuxième phase mission bi muy nar defaat, mu ñaareelu génn bi, ndax am na ci wàllu mbokk ñu yaatu ñoo xam ni dafa nar demi ji te waru fa tumuranke. Ci loolu la goroleeg Albureeg njabootam yépp. Nekk gi nga xam ne moom la nekk foofa ca Waalo ba mu koy sotal ci 1887, tiis yooyu dab ko ci, xéewal yi dab ko ci, la mu am Gànnaar, la mu amee Gànnaar ci la ko amee, ci la nijaay ji gaañu, ci la ko yaayam ne ko ñëwal toog ci kër gi, ci la denc soxna maam Safiyatu, ci la waaj itam pour dem Makka ca ëllëg, ca déwén si di 1888 mu dem aji Makka. Kooku phase bu njëkk baa ngi noonu. Ñaareelu phase bi ma doon wax, mission bi mu jële Makka. Bi muy dem dafa am lu mu doon, dafa amoon maanaam lu mel ni projet, dafa amoon bëgg-bëggu liggéeyal diine naka lay mel. Ba mu demee ci xam gu mu xam réew mi, fu nekk mu dem fa, tàllal fa àllubaam ñu jàngal ko. Xeet wu nekk côtoyé na la moom Cheikh El Hadj Malick Sy. Ni sàmm di war a xame ak juróom ngir bu ëllëgee bu waree ñëw sàmm jur gi, mu xam naka lay war man defe lu gën ci jur gi. Wër gi mu wër fu ne mu dem fa, rawatina ak ñeenti dëkk, benn bi di Fuuta, benn bi di Njàmbur, benn bi di Gànjool, benn bi di Kajoor. Yii def na ci ay sax lu yàgg, dugg ci fenn jàng fa, dugg ci fenn jàng fa, def fa at, yenn yi mu def fa 2 at, delluwaatati, bay lekki, nemmeeku yaayam, delluwaatati. Bi muy dem mu ngi ànd ak naqaru xol, mooy nit ñi dafa am nu ñu gisee diine ci jamono boobu, te traumatisme la boo xam ne tubaab yi daf ci am lu ñu fi indi woon. Lenn li suñu société traditionnelle moo ko defoon. Société bi ñu ko ilifoon ay ceddo la ñu woon, sangara la ñu daan foowe ak yeneen ak yeneen, lépp lu Yàlla di tere ñu yore woon nguur traditionnel googu, xam ngeen ne dañ ko baaxoo woon. Ñetti dëkk képp ñoo ci muccoon ci Sénégal yépp, mu di Njàmbur, ñaareel ba di Ndakaaru, ñetteel ba di Bundu. Ñii ñett ñoo ci muccoon ci jamono boobule. Amoon na almaamiya ca Fuuta, Cerno Suleymaan Baal ak Abdou Xaadar Kan la ñu fa sampoon, waaye loolu dafa jiitu 100 at la lu jiitu jamono bii ñuy wax nii. Cheikh Al Hadj Malick tolloo ak moom booba Ndakaaru ñoo ne dañuy giñ ci Alquran seen diine duñu ko fowe, Alquran la ñuy giñe ni duñu naan sàngara, te képp ku koy def doo nekk ci nguur gi fii ci Ndakaaru. Moom la Jal Jóob daan giñe, moom la keneen daan giñe. Te boo demoon tey ci Archive nationale, Saliou Mbaye ngi ni le directeur archive yi, boo demee la ñu doon bind Faidherbe ba ak yeneen i ndaw yoo xam ne français leen fi indi woon, ne leen ñun dañu giñ ci Alxuraan ne duñu naan sàngara, te booba sàngara la ñuy bëgg a moome Bawal, moom la ñuy moome Kajoor. Kooku ñu jàng ñëpp gis nañu. Ñu bëggoon nag defe ne noonu la ñuy war a amee fii, ñu teleen. Moo tax sëriñ bu mas a réeroo ak tubaab bi ci Kajoor wala ci Bawal wala ci Njàmbur surtout, soo fexee ba xam ni mën nga teer si Ndakaaru, Ndakaaru nga wut si. Ñi moom tey fii ñu naan waa kër Jal Jóob lañu, fu ñu jóge Kajoor, fu ñu jóge Njàmbur, parce que booba li fi nekk nanguwuñu diine ji dara dara xajamal ko, seen diine dara mënu ko woon xajamal ci jamono boobu. Lu ko raxoon Njàmbur la woon. Waa Pire doon nañu ko bëgg a def ci jamono muy Sëriñ Pire Boubacar Penda Wéeri, wante tubaab ba mayu ko ko, dal ci kawam, lakk Pire, suul te mu suul téere yi, ñu lakk dëkk ba dem seen yoon. Donc loola moom mënul jot a am sañ-sañ boobale. Bi nga xamante ne ñaareelu wàll gi Cheikh El Hadj Malick kon dem na Makka, li mu fa jëlewaale mission la boo xam ne ci ñetti yëf la ko bëgg a wéer. Nee na dafa am sañ, dafa am mission wu war a amal ñeenti mbir yoo xam ne bu ñu xasee ba am dañu war a sax Te ci la diine ji di gën a jëme kanam, ci la nit ñi di jëriñoo seen ngëm ak seen askanu ci diine lislaam. Benn bi mooy il faut que ñu jàng diine ji, il faut ñu sos ay daara, jàngukaayu alquran, xam-xam ak xam-xam ak alquran lépp. Ñaareel ba, il faut fu nekk ñu def fa ay jàkk, di fa jaamu Yàlla, nit ñi di fa daje, di fa gindeekunte. Ñetteel ba, il faut ñu am ay barab yoo xam ne dañu cay ñaq di ko jëriñoo, muy ay lu demee ni ki champ collectif. Di ngeen gis ne Njarnde noonu la ko liggéeye woon. Bu ñu bokkee bay, su ñoree, lu waay bëgg rek war ko jëriñoo, na tibb yóbbu këram, kenn du tumuranke. Mais il faut que ñu fexe ba am loo xam ne dañu koy soxal ci suñu biir pour war a man kenn bañ a xiif, ñëpp jariñu ci. Ñeenteel ba mooy barab boo xam ni bokk na ci lu mu ñaan Yàlla, moo ko tudde, nee na ca Kaaba ga, ñaan ko yonent bi, ñaan ko Yàlla ca kanamu yonent bi alayhi salaatu wasalaam, Yàlla may ko mu am barab boo xam ne at mu nekk jaamu Yàlla yi danañu fa dajandoo, di nemmeekonte, di dundal seen diine, di dëgëral seen mbokkoo. Xam ngeen ni 1888 Alaaji Malik xaajagul di ñëw Tiwaawan, xelam nekkagu ci, waaye barab bu ñuy daje at mu nekk daanaka gàmmoo ngi ci xelam, ci subconscient, donte sax amagul jamono, jamono bu koy war a yombalal pour mu yegg si ñëwagul. Am na lu mu gis loo xam ne loolu rek moo ko mën a sotal ci jaam yi, loolu rek moom la gis ni moom la mën a sotal lenn lu bare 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 deñ. Danañ ko gis nag fañ koy faram-fàccee, mu nga ca ñetteelu wàlla ga ca stratégie ba ca kanam tuuti. Bi mu dellusee 1888 la ni mënatul dem Waalo. Li mu war def, mission bi mu amee xajatul ci tundu Waalo woowule. Dafa war dem fu centré, foo xam ne Waalo dafa excentré, koom-koom ba amul woon bu baax, insécurité dafa amoon, tubaab bi dafa soxla woon géej gi te naar yi nanguwuñ ko, barak yi nanguwuñu ko. Looloo tax dafa wóorul woon nit di fa dund, dañ fa daan dóor nit guddeeg bëccëg. Kon li mu war a def xajul ci Waalo, xajul ci Ndar, il faut que mu wuti feneen. Loola la génn nag jóg di ko sabab lu ji, te suñu Borom dajale ko nit ku ko tudd waajuram woo xam ni mu nga fa mu nekk te di mel ni ku doon xeeñtu dund wala nekk wala ñëwuk ku mel ni Cheikh Al Hadj Malick Sy. Lu mel ni loola mu doon wax naan al irxasaatu nabawiya, irxasaat yooyu nga xam ne lu jiitu feeñuk yonente bi dafa am ñu Yàlla daan mel ni daf leen di xeeñal xetu yonente bi alayhi salaatu wasalaam, te duñu woon sax ay jullit, ñu xam ne am na lu waaj a ñëw, mel na ne am na nitu Yàlla kuy war a ñëw pour war man jëriñ jaam yi. Am na benn góor ci biir Kajoor, ci barab bu ruq boo xam ne digganteem ak Kel 20 kilomètre la, foofa la toog di mag lool, am doom yu koy demal ak di ko dikkal, ñoo ko indil ay xabaar ci Cheikh Al Hadj Malick Sy, mu toog di ko xaar. Noonu ñu doon séentoo yonente bi naan anamu kañ lay ñëw. Góor googa mu ngi tuddoon Maam Magumba Amar. Maam Magumba Amar, tur wi nit ñi dégg nañ ko lool. Amar Amar yi ñooy borom Njarnde. Ba tey fii ñu toll ñooy borom Njarnde. Góor googu di xaar Cheikh Al Hadj Malick, Yàlla may ko, yenkawal ko, mu yëg ni foofa kat kon foofa la. Xam ngeen ne yonente bi alayhi salaatu wasalaam bi muy gàddaay xamul woon ne, amul woon xam-xam ci Madinatul Munawwara. Dafa amoon mission war a woo nit ñi jëme leen ci Yàlla. Muy def nag waxtu woo xamante ne jaam nit ñi daje nañu fenn, rawatina ak su waxtu aj jotee, mu dem fexe ba dajeeg ñoom ca Minan, ca booru jamra ya, nga xam ne bu jotee képp ku aj si di nga fa ñëw.
Foofa la daan dem taxaw di yëkki kàddu Yàlla ga pour def ko ci nopp ku Yàlla tooyal xolam, iman dugg ci yow. Noonu la doon def. Atum lëmm mu ñëw def ko ab aj ak la cay aji, mu ñëw def ko am 12 nit. Fi mu nekk nii, benn waay bu jógoon woote dëgg-dëgg ba wattu 40 nit wala 100 mën nañu gëm li muy woote ba ànd ak moom. Ku jël na yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam, am lu ëpp 10 at di ko woote, ñëw dog nit ñi, nga gis ni dafa am loo xam ne tant que soobul Yàlla rek du sotti. Waaye nag mission, lourdeur mission ak servitude yi ci nekk, loolu la àndal. Yàllaay nattoo noonu jaamam, ndax dana ko jaral lii nga xam ne moom la mission bi laaj mu def ko wala déet. Noonu la Cheikh Al Hadj Malick Sy doon def. Gannaaw bi mu wëree ba xaw jaaxle, ñu junje ko foofa, mu ne kon nag na jéem a waaj daw seeti foofale, na waaj dem toxu foofale. Mu waaj dem toxu fa, gis ni foofa la, barab bi mu doon wut foofa la, tool bu ñuy baya nga fa, barab ba làqu na. Làqu gi ci mbiru tubaab bee tax ñuy wax. Xam ngeen ne ci jamono boobu mu fay dem 1895, boobu tubaab yi dañu tere benn kilifa diine muy circuler te amul autorisation de circuler. Benn kilifa diine du circuler, waxuma sax kilifa diine, ataa nga yor daaray alxuraan di ko yore ko. Alaaji Malick Jaw, amuloo sañ-sañ, da ngay jàngale alxuraan wala ilimaan nga, kon yow nitu diine nga, amuloo sañ-sañ génn Ndakaaru dem Cees te demuloo ba ca nguur ga mu defal la këyit ne nañ la bàyyi nga dem. Boo ko defee, boo génnee ñu jàppale ci yoon bi. Boo demee lii Saliou Mbay yor, yooyaa nga fa fees muut. Ceerno Seydou Nourou Tall bëgg a génn, ñu ne ko doo génn parce que amuloo këyit. Kaddu ga egg ca kaw, kilifa ga àddu ca kaw ne bàyyi leen ko, kooku bu leen ko tere, bàyyi leen mu jàll. Nga gis ni ñu meloon ñoom ci wàll googule. Kon pour mu mën a def li mu bëgg a def, nit ñi war a mën ñëw ci moom, il faut mu dem sore lool noppi tubaab bi, bëti tubaab bi. Looloo ko yóbbu ci àllu àll boobale. Bàyyi na fi raay bi, dugg 20 kilomètre ci biir gajja bi, foofa la toog pour def fa 7 at, pour mën fa saxal, sotal mission bi ko Yàlla sant. Ba mu demee, lépp lu nitu diine di war a def ci ñi mu nekkal, Cheikh Al Hadj Malick moo koy defal boppam. Mooy jiite jàkka ji, te lu bare mooy nodd, ku ngénte moo la ngénte, dëj bu am mu teew fa. Nii nga xam ne barka Dembo Njaay ñépp miinoon nañ loolu ci xalifa Alaaji Abdou Aziz. Yal na Yàlla gërëm jëfam. Noonu la dunde ak ñoom di jàngale nag njàng mu kawe moo xam ni ña ko doon jàng si, enseignement de l'élite laa ko tuddee, dafay wuuteeg moo tax la mu fay def du ko def Tiwaawan. Bu ñëwee Tiwaawan, leneen la fay defaat. Li mu def Njaarnde, Njaarnde rek la ko def. Daara jama fa yore, tool bi nit ñaa ngi liggéey di jëriñoo daara ji fu nekk, fu nekk borom xam-xam jóge na fa. Tudde nañ ko l'université de Ndiarndé wala l'école normale supérieure de Ndiarndé, ndax mboolem ña fa doon jàng si ci moom tolloog 200 nit yoo xam ne ci 7 at la leen formé, ñuy ñetti promotion. Kenn ku ci nekk kilifa nga woon ca fa nga jóge, borom daara nga wala muqaddam nga wala kilifa diine nga woon. Ñooñu ñoo ñëw, ñenn ñi toog ci moom at tarbiyu ko, wala ñu ñëw jàng si su fekkente ne ñu mu àndaloon ba joxoon leen tariqa bi la. Ñenn ñi ñëw ngir tariqa, ñenn ñi ñëw ngir sharia, ñi ci nekk ñenn ñi ñëw ngir ñaari yëpp. Ñenn ñi am na fa ñu fa def ak moom 5 at, am na ñu fa toogandoog moom 7 at.
Wante ñu ci bare bare 2 ba 3 at lañ fa doon def, ndax ñetti promotion la. Buñ ko seetee diggante bi, ñu mu fa formé ñaar lu tolloog 200 nit lañ. Seeni tur xamees na ko, te itam yaakaar nañ ne am na liggéey bu ci war feeñ tam. Dafay gëmbale réew mi yépp, ñu gis ne ñépp bokk ndekete, te ñépp bëgg lu baax. Ku nekk boo gisul sa papa ci biir, gis di nga ci gis sa maam wala nga gis ci sa maamaat. Foo xalaat 14 barab la ñu jóge. Am na ñu jóge Gànnaar, Fuuta, Bawal, Saalum, Jolof, fépp, Ndakaaru, Tëngéej, Wakaam, Yoof, ci barab yi ñu gën a jege. Fu nekk nit ñi jóge nañ. Juróom benni lébu ñoo dem bokk ji ci liggéeyu Njarnde ba, ca séjouru Njarnde ba, dem dëkk seen loxo Cheikh Al Hadj Malick, dëkk ko seen àlluwa, mu jàngal leen, tarbiya leen, ñaanal leen, ñu wëlbatiku. Kenn ku ci nekk nag sooy dem, gannaaw bu mu la defalee li mu la defal, jàngal la, tette la ci wàllu Yàlla, teg la ci yoon, mission bi Yàlla gàll ci loosam la doon wut ay démembrement, fexe ba lañ ko gàll mu gàll la ca la nga ca war a gàlloo. Kenn ku mu mën ci doon ci koo xam ne pensionnaire u Njarnde nga, ba ngay dem nee na la boo demee nu nga ubbi jàkk, nu nga ubbi daara, te nu nga fexe ba boo mënee am tool boo xam ne jaamu Yàlla bu tumuranke dana fa jële dara lu mu dunde, nga def ko. Tool yooyu la du woon pour am am, pour fexe ba boole nit ñi la. Moom lay tudde ca kanam politique de développement communautaire, mu nga ca stratégie ba lay nekk lay feeñi. Ndax boobu gis na ne nit ñi dañu dund ceddo gi ñu nekke woon dafa tax ba xol yi tooyul ci lislaam, jàkka du am wala bu amee kenn du ci dem. Dund ceddo gi ñu nekke woon dafa tax ba xam-xam dañ ko sofental, ku dul sëriñ rek du ko yittewoo, te xam-xam bi ku am, ku bëgg a xam diine te wutuloo xam-xam bi da ngay nax sa bopp. Xam-xamu diine, xam-xam mooy sellal diine. Lu dul loolu ngëm lay doon, te ngëm gi nag xamuloo fu mu la jëme. Bépp ngëm gu àndul ak xam mën na jëme nit ki ci safaanu la mu doon gëm, ndax day làmbatu, day dëjjatu, mën na daj loo xam ne safara lay doon mu lakk loxo. Xam-xam, suñ Borom tabaraka wa taala cër bi mu ko jox moo waral ba diine du leer mukk te àndul ak xam-xam. Leeru diine la, xam-xam mooy leeru diine. Mu nekk ak ñooñu ci Njarnde ba jamono bi nga xamante ne soob na suñu Borom tabaraka wa taala, Njarnde war a taxaw, école Njarnde war a tëj. Duma dem ci yu sew sewaan yi, wante bi tubaab bi birloo ba yëg ni Alaaji Maalik a ngi ci barab sàngam, nit ñaa nga fay dem, ñu ngi ko fay fekki, la am ñoo xam ne daf leen daan yabal ñuy birlu di ko ëndil. Jamono jot na ñu def ci moom pression ne ko il faut mu tëj Njarnde, il faut mu tëj Njarnde, il faut mu tëj Njarnde ngir ñaari yëf. Taalibe yi mu yor, ñi ko topp gëm ko, dañu bare lool, mu nekk source d'inquiétude pour ñoom. Ñaareel ba, dafa fedd géewu, gisuñu ko, dégguñu ko, xamuñu ci lu mu nekk. Ñaari mbir yooyu le amu ci benn bu tubaab bi masoon bëgg. Ñu ne ko il faut mu génn fa, waaye comme am na kilifa goo xam ne du ko Yàlla baaxe la woon, muy Maam Masamba Jéeri Jeng ca Ndar, mayoon ko doomam, mu am caag moom cheikh yooya nga xam ne am na ci ñoo xam ne ñu nga tëdd tey ca Njarnde. Góor googale doon ko amante woon ak kilifa ya yoroon nguur ga di tubaab ya, ca la ñu ko wax Ne ko ñu ngi waaj jàpp Alaaji Malik ak keneen ak keneen ak keneen. Su moytuwul ñu jàpp ko, ndax dañuy yëg barewaayu nitam te dañuy umpale ay mbiram. Li gën ci moom pour mu mën continuer doon def li mu doon def, na jóge foofu mu nekk. Lii moo indi jeexaayu Njarnde. Alaaji Malik demul woon Njarnde pour xeex ak tubaab bi wala pour mu réer ak ñoom. Dafa demoon Njarnde ngir liggéeyal Yàlla, liggéeyal diine. Su demee ba nekkuk Njarndeem, nekkam ca Njarnde mënatul liggéeyal diine, dafa war toxu dem feneen. Mu jóge Njarnde di seeti fan la war jëm. Gannaaw Njarnde fu mu jëm? Fi xelam dab mooy fa ma waxoon sànq, mbooleem kilifa diine ku sa diine ñor ca jamono booba, soo jaaxlee sa rawukaay Ndakaaru la woon. Tubaab ceddo yi masuñu fi ñu meñ. Amari Ngoone Ndeela Kumba rek moo ci ne woon il faut mu ñëw jëfanteeg ñoom, ndax booba dafa am sëriñ su mu doon jëfanteel ca Kajoor. Mu yëg ni rëcc nañu ba daw nañu, ñëw nañu làqu fii ci Ndakaaru. Mu ñëw ne dana leen laqar ci jëfanteeg ñoom, lébu ñu ne du ci dal. Looloo indi xeexam bi mu xeex ak ñoom ci Pikin. Dégg ngeen la ca xew, ñu dàq ko, mu wëlbati ko dem, ñu téye seeni ñooña la ñu may, ñu may leen seeni doom, ñu am ak ñoom njaboot ba nekk fii tey. Loola ci ceddo yi la woon. Tubaab bi dafa fonkoon lébu yi, ndax daf daan jëfanteeg ñoom, nee nañ dañu am dignité te dañu am pas-pas, li ñu bëgg li duñu ci teggi tànk, bu ñu bëgg itam nag lu jaaduwul. Cheikh El Hadj Malick Sy jubal si seet si Ndakaaru, war a jóg pour wuti ji feneen koon. Mu ñëw Tëngéej, ñëw Ndakaaru, gis na ni Tëngéej li mu bëgg a def xaju fa. Mu ñëw Ndakaaru, li mu bëgg a def xajul Ndakaaru tam. Mu toog fi nag, defaraat as lëf ci lébu yi, ndax xam ngeen ni nag seen diine lu mu sore sore itam nag dafa am leneen luñ ciy bokkaale tam. Loola nag ci la fi toog, def na ca lu mu mën. Lu des la des nag moom des na. Moom Limaamu def na ca mu des ba tey. Waaw. Mu wëlbatiku, li ko indi woon fii mooy ba mu nekkee Njarnde, téere yi mu daan soxla yi ci bare bare Ndakaaru lañ ko doon jënde wala Tëngéej ci naaru Faas yi fi nekkoon. Loola dal di ko mënoon may mu xam fii lu mu fi mën a am ak lu mu fi mënul am. Mu def fi lu rëy nag. Bi ñu fi ñëwee, lébu yi fi nekkoon yëpp, kilifa yëpp xaadiru lañu woon. Ñu bëgg a ñëw, bëgg a xàccoo, mu ne leen déedéet, tarixa du noonu, déedéet. Da ngeen jaayante woon ak niti Yàlla, jàppaleen leen. Yàlla taxoon ngeen jaayanteeg ñoom, ay niti Yàlla lañu, rawatina waa kër Cheikh Sidiya nga xam ne jàkk jële ca jàkki xog ci président Lamine Gueye angle Félix Faure, jàkkaarloog maison du combattant, ñu tudde ko la mosquée de Cheikh Sidiya, tabax ko en 1904. Mu ne leen mukk, kenn ku nekk jàpp fa mu jàppoon, ñu bokk rek àndandoo ci Yàlla. Bu kenn dog, bu kenn dog, bu kenn dog. Naka la mënoon defee lu dul loolu te du nekk bakkenu kese? Naka la mënoon defee lu dul loolu te li nga xam ne moom la am ci mission mu bokk ci, mu fexe ba nit ñépp gëndoo nekk benn, nit ñépp ñu gëndoo nekk benn, kenn ku ci nekk la mu jàpp bu dul lu bon danga ko cay bàyyi te ngeen di dimbalante ngir Yàlla. Jikko jooju moom la fi def, moom Cheikh El Hadj Malick fii ci Ndakaaru. Loolu moo waral ba nag ci wàllu jikko nit ñi jàpp ko fi lool. Ku ci nekk nag téye fa nga téye woon, ndax mayu leen ñu xàccee di ñëw di jël tarixam.
Te dégg ngeen ba tey Cheikh Alaaji Abdou Aziz Sy di leen nettali ku jóge woon Kawlax war a ñëw ci Cheikh Al Hadj Malick pour jël si werda wi. Mu ne ko: "Demal, Alaaji Ablaye Ñas nga fa, demal jël foofu tarixa bi ci moom. Xanaa foo jóge Kawlax, xanaa Alaaji Ablaye Ñas nekku fa?" Mu nga fa, demal jël ko ci moom. Jël ko foofa ci moom, yëpp benn la. Jël ko foofa ci moom, yëpp benn la. Boo xoolee téere boobu ñu doon wane barka démb bu tuuti boobu lay verte bi, te Cheikh Al Hadj Malick Sy bind ko ci wàllu tarixa bi, la mu ci mujjeel mooy lii nga xam ne waxatul ak ñi nga xam ne ñooy waa tarixaam, ne jullit ñi la doon waxal, ne nañu fexe ba ŋaayoo ci tarixa nañ ko bàyyi, nañu fexe ba xam ni tarixa yépp ci Yàlla la ñu jëm. Kenn ku ci nekk na nga nekk ci li nga nekk, ñépp àndandoo nekk bokk ndey ak baay. Sharia gën a foor, sharia ngi ci kaw, tariqa yépp xaj nañ ci biir. Waaw, moom la mujjeel loolale, loolu la wax fii, soog a wëlbatiku dem. Ba mu wëlbatikoo di dem, gannaaw li mu fi liggéey, mu bàyyi fii école yu bare bare bare. Ku amul woon tarixa tijaan wut ko, ku ko sa papa yorul woon te yor leneen, yow nga dem wuti ko. Ci bien que boo xoolee daara alxuraan yi fi nekkoon en 1910, recensement bi nga xam ne moom lañ ci defoon ci 32 daara, 28 daara yépp, sëriñ yi leen doon jàngal taalibe Alaaji Malik lañu. Gis nga jeexatal ama ngoog, jeexatal ga du xam-xam ba, du njàngama, mais jikko jëmu wone la. Dafa jëfante ñoom ci jikko ju rafet rek, ñu xam ne kii day ku ko topp doo sànku, kii ku ko gëm doo sànku, ku ko gëmul gëm keneen itam du la sànk. Mu wëlbati ko di seet fu mu war a mën a dal, fu yaatoo ni Njaarnde, gisul fu dul Tiwaawan. Mu dem Tiwaawan. La ko fa yóbbu itam ku nekk xam na ko, duñ ci sore lool. Kon dafa siiwoon lool ci wàllu xam-xam ngir séminaire Njaarnde boobu mu yor 7 at. Ku dem jàng moo la jàngal, ku julli moo la jiite, lu waay def moo la ko defal. Di jàngale bis bu nekk 10 waxtu ci suba, 10 heures lay tàmbali njàng mi ba tàkkusaan, su fi dogee julli tisbaar mooy tax mu dog. Di jàngale 12 fànn yoo xam ni benn bu ci nekk niveau supérieur la. Coono bi mu doon jànkuwanteel, ku dul nit ku am mission àttanu ko. Ku dul nit ku am mission àttanul coono boobule, mënul jànkuwanteeg moom. Loolu nag moo ko siiwal, moo tax ba ñépp xam ko. Bokk na ci ñu xamoon loolu ñaari góori commerçant yoo xam ni ñu ngi dëkkoon Wakaam. Ñoom ñaar ñépp ñu tudd Jibril, kenn ki sant Géey, kenn ki sant Toob. Ñu doon ay commerçant. Xam ngeen ni lébu yi fu nekk jaayi nañ fa, ñu nga Grand Bassam ci Côte d'Ivoire, ñu nga Sikicoor, ñu nga feneen, ñu nga feneen, fu nekk jaayi nañ fa. Ay traitant lañu woon ci jamono boobule. Noonu la ñu demee woon itam foofa. Ñu nga woon Tëngéej di def commerce, bu doxulee ñu dem Juwaalo defi fa commerce, su doxulee ñu dem ba Thiès, escale yu mag yépp ñu nga fa woon. Boo xoolee jamono boobule, Tëngéej ni mu toll woon, nga xam ne 1200 a fa nekkoon, 300 tubaab a nga fa woon. Nga xool ni kon bu doon na wàllu te ñoom lu am xaalis rek, ay comptoir moo leen yitteel. Lu mel noonu moo nekkoon Tiwaawan. Diggante feek Ndar, Tiwaawan moo fi gënoon ëpp solo ci gaar.
Cees narul woon nekk Cees. Tiwaawan moo nekkoon carrefour économique gu Kayoor yépp, Tiwaawan la woon. Ba bi tubaab bi ñëwee pour bëgg ñu soppi Tiwaawan, soppi tur wi. Xam ngeen ne Tiwaawan ji ñu dëkkmal ci kàttanu Yàlla. Nitu borom barke, tere tang wala leneen, di bëgg nag nitu xam-xam, ñu am ci moom genn cofeel gi, di ko ñaan pour muy ñëw di fa jàngale, rawatina di leen firil Alquran. Ci loolale lañu fexe ba jéem ko fa toogloo pour mu ñëw, la muy war a liggéey mu liggéey ko foofale. Waaye comme la lañu leen waxoon ca njëlbeen, ñu xam rek la doon jariñoo, kër ga ñu ko bëggoon may, daf ne du ko jël mukk, daf koy jënd. Du ko jël, daf koy jënd. Ci condition yooyu la Cheikh Al Hadj Malick Sy tooge Tiwaawan. Toogaay boobu nag, ci début siècle bii ñu toll, bii ñu nekk ci la, léeg-léeg xam-xam dafay dox. Ñu ngi doon jàpp ba daawaataati jéeg ne 1902 la ñëw Tiwaawan, mais léegi jiitu na 1902, 1901 wóor na ni Cheikh Al Hadj Malick Sy ñëw na, mu ngi Tiwaawan. Am na ay documents d'archives yoo xam ne attesté nañu ni Cheikh Al Hadj Malick a ngi Tiwaawan ci 1900. Ba mu fa nekkee, mu sos beneen xeetu njàng moo xam ne mooy nekk prolongement wu la mu doon def ca Njaarnde, waaye nag mu soppi approche ba. Fële njàng mu kawe la woon moo xam ne jàngalekat yi rek la doon jàngal. Léegi nag njàng mi dafa war a wàccee dayo bi tuuti pour mën a jàngal ñépp. Léegi culture de masse lay def. Mu ngi jàngale, ñeneen a ngi koy jàngaleel. La mu daan def itam ci taxawu jullit ñi mu nga ca. Noonu la nekkee ci phase Tiwaawan, ñu séddale ko nag ci këyit gi ñaari xaaj. Xaaj boo xam ne mooy bi muy soog a yegsi, ñu jël ni lu tolloog 1900 ba 1912, beneen bi de 1912 à 1922. Xaaj bu njëkk bi ci la doon taalif li mu doon taalif, ci la doon jàngale, daara ji di dox. Bi ñu ñëwee ba ci 1912 ba 1918, xam ngeen ne daanaka booba guerre bu ñaare, guerre bu njëkk baa ngi yegsi, tubaab bi di tere nit ñi di dox, kenn dootul circuler. Foofa nag ak itam ñu ngi recruter nit ñi pour def leen ay soldats, doon bañ nit ñi dox ba ñu tere woon leen lu dul ci ndigal. Léegi nag la raw, ndax guerre mondiale moo am, te bëgguñu ñu juboo, ñu gëndaloo ak réewu jullit ñi nga xam ne ñoo doon lu mel ni Turquie wala lu mel ni Makka. Bëggatuñu ñu gëndale kook ñoom, ndax ñooñu dañ doon ñoo xam ni dañu àndoon ak Allemand yi. Ñu bañ nag Allemand yi jiit ci ñun, ndax ay jullit lañu. Loola mooy li nga xam ni moom la tubaab bi jël sukkandiku ca, tëj daara yu bare bare, ne kenn dootul am ndigalu jàngale, ñépp nañu jàngi français. Ku ñu fekk ngay jàngale daara te ñu fekk fa ku am 6 at te duggul école tubaab, yow sëriñ bi mënuloo tubaab, danañ la jàpp, alamaan la, tëj sa daara. Cheikh El Hadj Malick Sy wëlbati ci jamono boobu nga xam ne guerre bu mujj baa ngi jeex, kenn doxatul, kenn circuleetul, taalibe yi néew. Këyit yi nga xam ne xëy na dañ doon bañ lu gën a gudd, waaye atta limu nit ñi nga xam ne ñoo doon ñëw ak di génn, ñoo doon jàng seeg di dem, lu ci nekk am na ci loo xam ni rëddoon nañ ko ci. Ñu gis ne kenn mënatul ñëw, kenn mënu, parce que ku génn ñu jàpp la. Boo jógee Thiès ñu jàpp la, nga jóge Ndar ñu jàpp la, nga jóge feneen ñu jàpp la. Benn ñu jàpp la def la soldaar, wala ñu jàpp la dem tëj la kaso. Charge bi mu yore woon, responsabilité bi, yaram wi commencé di ko yëg, ndax at yi jëm na kanam, wéradi gi tàmbali.
Mu gis ni am na lu mu waxagul, jàngale na, jaxasoo na ak nit ñi, yeete na, waaye il faut mu bind bàyyi fi, il faut mu bind bàyyi fi. Am na lu mu gis, am na lu mu xam, am na itam lu mu yaakaar ne mooy li gën, te il faut mu yaxal ko, bàyyi ko nit ñi ñu jëriñoo ko. Mu xaw mel ni boo ko doon seet, te kenn du ko gam-gamle itam, ndax kiñ koy waaj a gam-gamleel, kiñ koy waaj a méngaleel, lu yonente bi waxoon la alayhi salaatu wasalaam, te kenn mënu leen gam-gamle. Bi muy dem daf ne woon nit ñi: taraktu fiikum ma in tamassaktum bihi lan tadillu baadi kitaaballahi wa sunnati. Maa ngi dem, maa ngi wuy ji sama borom, waaye dinaa leen fi bàyyi loo xam ne waxtu wu ngeen demee ba jamono xaw lëndëm, dellu leen ci, du ngeen réeroo te du ngeen sànku itam. Muy alquran ak sunna yonente bi. Alaaji Malik ci jamono boobu mu ne foo ma bind bàyyi fi yii ma dund ak nit ñi, li ma leen doon tette, fi ma leen jëme woon, li ma doon fàkk, li ma wax ne dafa lëndëm, li ma wax ne dafa xajam, te nii lañ ko war a dindee, il faut ma yaxal ko. Bu dee ci wàllu sharia mooy kifaayatu raaxibiina, bu dee ci wàllu tariqa mooy ifhamul munkiril jaani. Mu songa leen di ñaan Yàlla nag, Yàlla bu ko Yàlla jël mukk bakkanam bi te yeggalu leen. Mu yeggal leen. Bi ñu yeggee, naka la ñaari téere yi yegg, feebar bu gàtt roofu ko, def ak moom 20 fan. Kenn foogul woon ne daf ciy dem. Masul tawat. Mu wax nag ni bopp ma ngi metti. Ñi xam ni masul tawat, jombulee am na lu ñu dégg ci loolale ne metit wi bu eggul woon fenn fi du wax mukk ni bopp ma ngi metti. Booba ki ko nar a wuutu bu fi jógee di sëñ Babacar Sy, yal na Yàlla gërëm ko, mu nga ca Ndar. Ñi gis te seen xel xaw ñaawas lëf, ñu ne nañ ko indi, na dal di ñëw. Na jigéen si sëñ Babacar ñëw. Ñëwee teew ci kanamam. Alaaji Mansour Si ci wetam. Alaaji Seydou Nourou Taal ci wetam. Cheikh El Hadj Malick fa mu tëdd, mu tàllal loxo bi ne nañ ci teg seeni loxo, ñu teg ci seen loxo, mu boole leen ñëpp. Ku nekk xam na li loolu wund, ne leen bu leen wuute mukk, bu leen tàqaliko. Ci waxtu woowule, Alaaji Abdou Aziz nga ca Fass Touré, ca sëriñam sëñ Adi Touré. Sëñ Babacar yónni ndaw ne nañ ko bind not, ne nañ ko dal di yóbbu jox ko sëñ Adi Touré, mu may Alaaji Abdou Aziz ndigal mu teew si. Ñu ci suba teel, Alaaji Abdou, kaddu gi may wax ni mu ngi ma ko wax ci le 11 septembre, 11 novembre wala 10 novembre 1992 ca Jaksaaw ci 2 heures et demie. Nee na bi mu yegsee, dafay yegg si fekk sëñ Babacar Sy di génn ci jàkka ji. Sant ko ne ko demal ci góor gi.
Tegal sa loxo ci biir bi nga jàngal ko sóoratu Yasin, te waxtu wu nekk del def loolu, de ko defal loolu, de ko defal loolu, de ko defal loolu. Benn bésu talaata ci mois de juin, ci 1h30, mooy talaatay Tiwaawan. Loolu ngeen di dégg ñu koy waxe ni mooy talaatay Tiwaawan. Keroog talaatay Tiwaawan ngi noonu le di bés boo xam ne kenn dootu ko fàtte ci mois de juin, 22 ci mois de juin 1922. Ñuy ñu waajal ko, denc ko, kilifa yi waxtaan juboo ci ni sëñ Babacar Sy moo koy wutu. Njàngaleem Cheikh El Hadj Malick Sy ci li mu tëral ci nitu Yàlla ak nitu xam-xam ngir defar mbokk gi, defar nit ñi, defar jikko yi, lépp mu wéer ko ci bennoo, nekkoo xam diine ji mu leer, kenn bañ a ŋaayoog sa morom. Mission boobu la bind bàyyi ne nañ ko perpétuer ndax mission divine la. Itinéraire u Alaaji Maalik a ngi noonu, Yàlla na Yàlla dolli defal sutura.